Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu suivre fii ci Medina TV. Mbégte la ñu am toujours jàkkaarloo kii nga xam ne nii mooy Serigne Saliou borom njurul. Borom njurul nag nekkul kenn koo xam ne ni dañ koy lam-laame ci dëkk bi. Tabaski bi baaxee na fi ay affaire yoo xam ne nii yëngal na dëkk bi. Fu nekk la ñu doon woowee ci àdduna bi pour rien que nga xam ne loolu mu maye woon, maanaam mu ngi leen di servir bu baax a baax a baax. Boobu nag waroon nañ def ay sorte boobu yàgg parce que ñëpp ngi ko doon laajte, mais dafa fekkoon mu dem tabaski ji nag, parce que kuy liggéey ba tabaski ñëw da ngay dem làqu ji tuuti waajal màggal gi, parce que moom mooy borom màggal gi. Serigne Saliou borom njurul, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di la ziar, Serigne Saliou. Di nuyu waa Medina TV yëpp. Di ziare équipe bi yëpp.
Macha Allah.
Di leen baalu àq ci julli gi. Te di leen baalu, di baalu ñëpp àq, képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk, ñu ngi lay baalu àq te di la baal àq.
Di la baal àq, sëñ Saliou.
Bisimilah.
Ameloo kenn àq yow moom. Sa jikkoo yu turandoo nga làmb. Mandute, toroxlu, dox ci loo xam ne nii moom la Yàlla digal. Te macha Allah, képp koo xam ne nii jëflante nag yow rek, dina gis résultat bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sëñ Saliou, jamono ji mu doon jamono ju métti lool, tàngaay bi, dëkk bi tàng. Moom ay feebar yoo xam ne nii day lëmbee. Yan pexe la ñuy mën a def pour loolu? Surtout nawet bii ñu dugg nii nga xam ne nii bu ñu duggee ci nawet rek, lépp day jaxasoo.
Dëgg la, Serigne Saliou. Ren de nekk na nawet boo xam ne nawet bu bari koom lay doon. Waaw, baykat yi daneen képp koo xam ne bëgg na xaalis te am moyen, demal bay. Waaw, ren incha allahu rabbi gerte dana bari lool. Boo demee ci suñ mbokki Saalum Saalum yi, ñoom daa am garab yoo xam ne dafa am signe yi ñu joxe. Signe yooyu bu ñëwee rek, garab yi bu jamono ji garab googu su melee noonu rek, dañ naan nawet dana bari. Man bañ tabaski, man Saalum laa tabaski. Ca tool yi, sama tool yi papa.
Macha Allah.
Muy garabu dimbu. Garabu dimbu bu meññee rek, maanaam nawet dana bari lool ren. Waaye du ñëpp ko xam nag. Waaye bari na garab yoo xam ne dañuy joxe signification nawet.
D'accord.
Am na garab yu koy def.
D'accord.
Dimbu ci la bokk. Serigne Saliou, tawat yi bari na lool, surtout wàllu ngóora. Te bari nañu ci addu di ci wax, te wallaahi dañ lay jox lu la calmer rek, duñ la faj. Bari na ñuy wax ci wàllu ngóora, xamuñ sax garab bu koy faj.
Ngóora mel ni mi.
Waaw.
Te mu sonal léegi xale yu bëri, léegi xale yu ndaw yi sax da leen di sonal.
Néew kattan. Gis nga Serigne Saliou, borom njurul mooy garab bii ñëpp xam ko.
Non, lii kay moom wër na àdduna moom.
Borom njurul ne néew kattan da koy dàq, da lay tàqaleeg néew kattan définitivement. Wax ma lii mooy traitement bi, li ma téye mooy traitement bi. Soo ko jëlee da lay tàqaleeg néew kattan, te nekkul ne garab la goo xam ne da nga koy naan di toog lu yàgg doo yëg sa bopp. 30 minutes nga commencé yëg sa bopp la. 30 minutes.
Laa ilaha illallah.
Te wallaahi lazim, muy ndoxam siti, Hémorroïde, ballonnement, ndoxam siti, hémorroïde, ballonnement, diabète, tension, prostate, infection, estomac, insomnie, sinusite. Garab bi da koy tàqaleeg yow ba mu fees, ba mu jeex takk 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 ci yow. 15 maladies lay faj, 15 jàngoro lay saafara.
Est-ce que.
Garab gi nit mësul ko jënd te gisu ci résultat.
Waaw, parce que léegi léegi nii fu ñu toog rek. Seede moom wax sa dëgg Yàlla moom da ngay wax te sa diggante Yàlla tax. Léegi nii fu ñu toog rek, am na kenn ku ñëw di la laaj borom njurul. Ci kenn koo xam ne ni mosaloon nga ko yàgg na.
Waaw, dama ko mayoon rek te loolu 2022 la. Butéel bu ndaw rek laa ko mayoon 2022, ni ko xoolal garab bi, te wallaahi néegu sëyam neexul woon. Garab bi laa ki nga xam ne laa doyewu ko faju, bu ko neexee mu jënd butéel bu ndaw bi di ko naan chaque mois, benn benn weer rek naan ko si ñaari yoon.
Toog xool.
Te xool, man nga ci naan kaasu ataaya, ah maanaam mu may la doole ba 3 semaines yi jeex, benn kaasu ataaya. Barke Alxuraan. Pour mu wan la ne la garab bi da lay tàqaleeg yow définitivement. Boo ñëwee ñu faj la, boo jëlee traitement bi nga topp suñuy ndigal, maanaam te niñ lay indiqué ba nga faju, boo ko toppee incha allahu rabbi da nga tàqali ko feebar bi définitivement. Bu dee yow mi nga xam ne da nga jabet,
Parce que sonal nañ réew mi loolu seex bi.
garab bi dafa jeexoon sëñ Saliou, xam nga garab bi mosoo ko génne sa vidéo yi, dafa jeexoon, dafa am heure bu muy am.
Dëgg la, te dama ko yàgg dégg nag.
Waaw, garab bi day tàqaleeg yow jabet. Dama ne xale bu ndaw, bari na xale yu ndaw yoo xam ne dañuy pikiru sëñ Saliou, bari na xale yu ndaw yoo xam ne maanaam 15 ans ñu ngi commencé pikiru jabet.
Bëri na. Te léegi ndaw ñi rek kay feebar.
Am na ñoo xam ne surtout suñu mbokk jigéen ñi, bari na ñoo xam ne ay jeeg yu bari yoo xam ne ñu ngi pikiru jabet, di ko yor seen saag di pikir seen bopp. Waat naa ci Yàlla, képp koo xam ne dafa am jabet, képp koo xam ne laa dafa am jabet, maa ngi lay ñaan lillaahi wa rasuli, bul pikiru, ndax pikir day yokku jabet. Dana dem ba yóbbu la foo xam ne maanaam boo pikirutul doo am jàmm. Pikir day yokku jabet,
Calmant la, calmant la daal.
calmant la. Te dana dem ba xam boo doo jël benn piqûre wala ñaari piqûre ci journée bi, dana dem ba dangay jël ñetti piqûre ba ñeenti piqûre. Kon loolu day yokk jabet, da koy aggraver. Jabet piqûre faju ko. Wallahi lazim, garab bii boo ko jëlee day faj jabet, day faj tension, ñaar yooyu rek lay faj. Sa jabet nu mu mën a mel ak nu mu mën a toll ak nu mu dangereux, jabet bi fu mu àgg ci yow da lay tàqaleeg jabet définitivement. Wax ma da koy calmer de, du nebedaay du dara, bii da koy tàqaleeg yow, du ko calmer.
Est-ce que
Wallahi lazim da koy tàqaleeg yow. Jabet boo mën a yor laa da koy tàqaleeg yow.
Mais cheikh bi, lii nit ñi dañ ko war a ñëw song si benn yoon.
Waaw, bu dee borom njurul bi nag, bii bu ndaw bi la. Borom njurul loo néew kattan, boo doon mënoo àgg 20 minutes wala 30 minutes, garab bi mën ngaa sëy lu ëpp une heure de temps.
Est-ce que.
Wallahi lazim. Buubaa mi mayoon na buuba kan laa ci mayoon, mooy magi maam Koddu bi, maam Koddu bi Almadi, nu mu tudd Bili. Léegi moom kañ la ma gëj a gis? 2022, parce que dama ko ci mayoon. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, garab bi képp koo xam ne jël na ko, ah garab borom njurul ci néew kattan, di nga taqalikook néew kattan.
Preuve. Est-ce que.
Bëri na kër yu tas yoo xam ne garab bii moo ko dajale.
Laa ilaha illallah.
Garab bi du taxaw. Nii may wax ak yow, ba may jógee Touba damaa am yu ma indaale yu bari pour bàyyi ko ci cabine bi nekk Dakar. Am nañ ci trois cabinets, Mbour, Touba, Dakar. Mais cabine bi nekk Dakar jamono ji ñaari traitement moo fi des.
D'accord.
Mais damaa àndaale garab yi nga xam ne Touba la ëppee woon, ma andi ko Dakar, ndax ñi koy utiliser Touba bari na, waaye ñi koy utiliser Dakar moo ëpp, ndax Dakar nag mooy capitale Sénégal. Ak ñi koy utiliser Dakar, ñi koy utiliser bitim réew tamit bari na, waaye si Dakar lañ koy jëlee. Moo tax Dakar moo war a quantité bu fiy nekk moo war a ëpp. Loolu moo taxoon ma indaale. Tey Touba laa jógee ñëw sama kër fii Mermoz, waaye Yàlla xam ne li mu fi doolee andi mooy yokku garab bi.
Macha allah. Macha allah.
Si nga ma waxee ni ma nañ tourner émission, ndax nit ñaa ngi lay woo, Di la Di la laajte.
Non, bëri na. Bëri na loo xam ne nii nit ñi dañuy bëgg a jot ci yow. Mais nag kilifa nag kenn du jote ci moom noonu.
Dëgg la.
Parce que tey amaana na yaa ngi ba Touba. Fii soo fi ñëwee daanaka ñëpp dañuy ñëw toog xaar. Moo tax dañuy profité rek am lu ñu laalaale bu ndaw, gars yi toog xaar ñu. Parce que nag mënul ñàkk, parce que pour dimbali jaamu Yàlla yi. Vidéo yi moo tax, parce que moo koy yëgale fépp. Loolu moo waral tey soo ñëwee Dakar mën nañu def lu dul bàyyi lépp lu ñuy def ñëw profité am ak yow benn waxtaan, wan ne Sénégalais que ne maanaam nit ñi ci boppam garab bi ñëw na.
Gis nga Serigne Saliou, dafa bëri ñoo xam ne xamuñ sax luy garabu ngóora.
Dëgg la.
Wallaahi xamuñ ko. Am na ñoo xam ne seen garab yi ñuy jaay dañ ciy jël affaire kii yooyu, affaire pharmacie def ko ci.
Laa ilaha illallah.
Tey jii nii am na ñoo xam ne suñu àndoon ca tool ya, soo leen waxee wan leen ma garab guy faj jabet, duñ la ko mos a wan.
Déedéet, déedéet.
Duñ la ko mos a wan. Am na ñoo xam ne boo leen waxoon wan leen ma garab guy faj ngóora, ngeen ànd ci àll bi, duñ la mos a wan garab guy faj ngóora. Wallaahi lazim. Te moo ne garab guy faj bëñ buy métti sax am na. Xam nga sinc, garabu sinc, bëñ lu métti métti métti, nit ki nga am borom bopp, sinc da koy faj. Garabu sinc may naa leen ko.
Sinc lan la moom, reen la wala?
Garab la, garab gu dëgër la goo xam ne du gudd, mais day gàtt ni, mais day am ay dégg yu ndaw, mais dégg saful.
Naka nga koy utiliser pour soo amee bëñ buy metti?
Non, loolu da ngay jël xas bi, xas bi lay ngay jël nga tay ko ci bëñ bi. Bu dee borom bopp, fekkee sa borom bopp fii mooy metti, da ngay jël xas mi nga tooyal ko, nga diw ko ci. Mooy wàllu enzyme. Enzyme borom bopp moo koy def.
D'accord.
Enzyme fu ne lu metti metti metti, boo ko jëlee rek raay ko ci nii, day dañ. May naa ko ñëpp.
Jeex na Cheikh bi loolu.
Te boo koy soccoo, sa bëñ day dëgër te doo amee bëñ bu metti.
Macha Allah.
Boo koy soccoo.
Macha Allah, loolu am na njëriñ Cheikh bi, parce que gars yi dañ koy xaar ci yow lu bëree bëri.
Am na it socc boo xam ne mi ngi ci àll bi tey, socc boobu boo koy soccoo da nga am bay rek, loo jaay day jar. Te loo wax day saf nit ñi.
Te képp koo nga xam ne bëgg nga ko rek, numéro borom njurul ma daanaka Serigne Saliou borom njurul mooy daw noonu à bas de l'écran. Soo ko woowee rek lépp loo yittewoo dina la ko jox incha Allah rabbi. Cheikh bi, comme que temps bi bëriwul, dañu nekk ci actualité boo xam ne ni dafa doy waar. Ñu jëm ci diggante làmb, diggante Siteu ak Balla Gaye. Ñu jot see for coow li bëri lool nag. En tant que Serigne Saliou, lépp loo ñu mës a wax teg nañ ko suñu bët ba ci barki Dembo Ndiaye. Combat Sa Thiès Zarko bi, balaa muy tàmbali nga ma woo téléphone. Ne ma Serigne Saliou, ma ne la, mu ne ma Sa Thiès day daan Zarko. Te ni ma ko waxee noonu laa ko gisee. Ban jàngat nga am si diggante Siteu ak Balla Gaye?
Serigne Saliou, diggante Siteu ak Balla Gaye, jàngat bu bari, waaye combat bu mystique la. Combat bu mystique mooy am. Muy Siteu ak Balla Gaye.
Ci naka? Ci naka?
Gis nga Siteu, waxam dana ko coûter lu bari ci Balla Gaye.
Ah bon?
Waaw, waxam, wax ji muy wax ci Balla Gaye dana ko coûter lu bari ci Balla Gaye. Gis nga Serigne Saliou, combat bi nga xam ne mooy dox diggante Siteu ak Balla Gaye, su Yàlla dogalee ba mu am, Siteu bu mu xeex ak xeexu kaw Balla Gaye.
Siteu bu mu xeex ak xeexu kaw Balla Gaye.
Déedéet. Te it na moytu Balla Gaye kor ko.
Laa ilaha illallah.
Lii kay maa la koy wax. Gis nga Balla Gaye, dana ko duma duma yu metti. Ci jamono ji Balla Gaye, ci li ma gis ak li ma xool, Balla Gaye moo jekku ci mystique fuuf Siteu. Da koo jekku, da koo diminuer bu baax a baax ci mystique. Waaye it Balla Gaye bu mu naagu. Bu mu naagu de, ndax séeréer yi dañoo takku.
Waaw, parce que Siteu gis nañ ko barki Dembo Ndiaye baasul.
Waaw, maanaam Balla Gaye bu mu naagu mukk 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 ci Siteu, ndax séeréer yi tamit dañuy sot.
Te combat bi seen combat
Te bi wor ay tànk wor yu bari mi ngi ci biir combat bi.
Ah.
Wallaahi lazim.
Mais Cheikh bi, loolu doy na war de.
Gis naa ci lu leer, mais du ma ci waxagum. Mais feek ay fan bu combat bi gënee jege, dinaa la génn wax la kii daan.
Xam nga Sa Thiès waxoon naa la day daan. Kii Franc dama ne la day daan Eumeu Sène. Dinaa la wax Balla Gaye ak Siteu kii daan.
Siteu. Sëñ Saliou
Tey man du ma wax di reculer de, lépp lu ma la wax loolu mooy am incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Mais nag lii du ma ci waxagum ndax combat bi daa bëri ay tànki woor yu ci nekk. Waaye daal combat bi bu ñu demee ba ci biir dinaa la expliquer kan mooy daan.
Kan mooy daan?
Waaw, ni koy daaneeg yooyu yëpp man du ma ci dugg, mais dinaa la wax kan mooy daan. Xam nga man mosuma détail ci ay combat.
Dëgg la.
Ay day 4 appuis, day 3 appuis, yooyu yëpp.
Non, cheikh bi, yi ñuy def nii sax bëgg ko. Ñu ñoo lay dugal ci rek.
Waaw, man yooyu yëpp samay mbir sax nekku ci. Man affaire laa mu sax nit moomu ci dugal nii rek, waaye man daanu ma sax wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ba Siteu na def très attention ci Balla Gaye. Balla Gaye moo ko jekku fuuf ci wàllu mystique.
Cheikh bi daanaka.
Ni may waxee ak yow nii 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 ni may waxee ak yow nii, xam nga man moom xalaatuma waxantu. Li may waxee ak yow nii nii nii, wallahi Balla Gaye moo jekku fuuf ci wàllu mystique.
Cheikh bi loolu.
Te gis nga combat bi bu doon tey tey tey, Balla Gaye daan ko.
Allahu akbar.
Bu doon tey tey tey. Mais nag comme combat bi dafa des, dafa bëri ay tànkoor yoo xam ne gis naa ko ci, dinaa bàyyi ba combat bi gën a jub si ma génn, dinaa génn wax kan mooy daan, comme ni ma ko defee ci Franc ak Eumeu, incha allahu rabbi.
Cheikh bi. Cheikh bi daanaka gis nga, bàyyi ñu yemale foofu émission bi parce que lii leneen luñ ci teg. Ah, Serigne Saliou borom njurul ngi nii, numéro bi mooy jàll à bas de l'écran. Képp ku ko yittewoo rek woo ko mu wax la say sarax, lépp li mu la wax ci seet Sénégal seet moo ci mën wax jee fi nekk rek.
Man nag damaa nekk nit koo xam ne ci wàllu lambu li ma cay wax yépp, même Balla Gaye ak Modou Lo la ma ca waxoon ne leen Balla Gaye da koy daanal, nekk ma fi naan la ay saraxu kii ak ay saraxu lii, du ma ko wax nga may sonal ak appel wala nga may ñëw, ngay ñëw sama kër di ma bëgg gis muy xat, yooyu yëpp du ma ci nekk. Dama lay wax kii daan. Man su ma demee bay wax rek, su ma xasee wax combat boobu man kenn mëntu ko tourner. Waaw, seetantuuma te lé yor naa juróom-ñaari seet yoo xam ne benn bokkul sa morom.
Dëgg la. Laa ilaha illallah.
12 la, mais juróom-ñaari yee gën a wér. Man lu wérul du ma ko seetee. Man xam-xam dama koo jarbu. Xam-xam bu ma mën a, buñ ma mën a jox ak foo ma ko mën a joxe ak koo mën a doon, dama koy jarbu. Dama koy jarbu mooy dama koy essayer ci man ay fois ay yoon door koo liggéeyal nit. Nopp nopp tey jii bëri na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër da leen yóbbu kaw ba, ñi leen di wan ay tànk bukki. Man noob 24 heures ma noobal la nit ki, li nga ko wax mu def ko incha allahu rabbi.
Laa ilaha illallah. Cheikh bi baadu ñeneen ñi duñu ñëw, baadu ñeneen ñi duñu ñëw nag di nopp ñoo xam ne nii sax seeni far yi la.
Noob laax noob. Non, man nag noob balaa ma koy defal sa soxna laa lay noobal, wala koo xam ne da nga ko bëgg a takk nit ñi bañ, te boobu mënuñ laa wax ci lan moo tax ñu bañ, maanaam bañ gi du farata du sunna. Man lépp ndax su ma la noobee, maanaam kee lu mu la wax, ki ñëw sàkku nopp bi, lépp lu mu la wax dama koy def. Léegi nag du ma nopp ci erreur, te loo ma wax it boo ma ko waxee ba ma jël sa tur jël turam, bu fekkee loo may fen la dinaa ko xam ci biir seet gi.
Jërëjëf cheikh bi. Jërëjëf cheikh bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Lii leneen luñ ci teg yàqatu ko ba après combat bi, parce que cheikh bi après nag gis nga am na face to face bu war a am le 28 bi fële ca 2STV, Alburax organisé ko si diggante Sa Thiès asafurla, si diggante Siteu ak Balla Gaye.
Kon maa ngi
Bu loolu weesoo ba gars yi jàkkaarloo, foo mënti nekk nag dinaa la fekk si pour nga defaatal ma ci beneen jàngat.
Dinaa la defal jàngat boo bëgg ci combat bi, te balaa ma cay wax la ma la waxoon rek dama koy seet ba pare.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, guddi goo xam ne maanaam nar nga xëy ñëw ci man, guddi googu woo ma ne ma dinaa ñëw ñu wax ci combat diw ak diw.
Jërëjëf.
Yow moom yaa may dugal ci combat yi, waaye amul problème. Lépp loo xam ne bëgg nga ko ci rek ne ma lii laa bëgg, bu soobee Yàlla dinaa ko xool ba mu wér ma door koo wax.
Jeex na. Waaw, mi ngi noonu Serigne.
Képp koo xam ne bëgg nañu seetal ko it mën nañu woo incha allah rabbi dinañ ko seet, ndax seet moom képp koo xam ne bañ na ma koy seetal muy jooy, jarul nga may seetloo, ndax man lépp laa lay wax, du ma la nëbb dara, du ma la nëbb dara. Ba nga ma fayee sa xaalis ne ma damaa bëgg a seetlu, wallaahi lancim lépp laa lay wax. Te man seet, man fayeeku nii sax ci seet, Maanaam nekkul nit danaa damay day bëgg seetlu naam dama bëgg seetlu, ma ne ko temps la, mu ne ma ah sëñ bi de man lii laa yoon, ma ne ko loo yónnee baax na, yónnee kii ma seetal la rek te Yàlla tax. Ndax gis nga nit ki daa bëgg a xam ay mbiram.
Dëgg la.
Te bëri na ñoo xam ne daa am lu leen gàllankoor lu ndaw mu leen tere avancé. Tey jii gis nga koo xam ne ñaati yoon la dépôt visa Amérique, ñaati yoon. Tey jii heure bu déposé du am. Nga gis koo xam ne day ñëw rek déposé am. Dëgg la, lépp Yàllaa ko dogal de, mais parfois yaram bu taq ah ak rawxaan boo xam ne dafa lëndëm. Sa biddiw bu lëndëmee, sa xuddaam, yooyu yëpp mën naa waral reflet gi ñu lay reflet noonu.
Dëgg la.
Kon nit daa war di sangatu. Gis nga ndaw bu bëgg mucc day ñeme sangat.
Jeex na seex bi.
Ndaw bu bëgg am alal ju bari day ñeme sangat, day ñeme sarax.
Jërëjëf.
Am na sarax yoo xam ne boo ko defee, billahi lazi laa ilaha illa fii déwén di ren kenn du la xaalis.
Mais loolu nag ku ko bëgg, loolu moom du secret, ku ko bëgg da ngay woote ci numéro bi.
Loolu moom du ma ko mayee. Waaye daal képp koo xam ne bëgg na mën na ñëw incha allah. Kon sëñ Sall ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm équipe bi yëpp. Xëy da ngeen ma fekk ma xat, maa ngi am ay clients yoo xam ne yàgg nañ fi. Maa leen di jégalu ñoom tamit, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.